Donc ñu dalal ko, kooku nga xam ne rek moom moo di Mamadou Diop Decroix. Tey moom dégg nañ ko mu wax ci li nga xam ne rek moom moo di ci kii journal yi. Nuyu nañ la.
Nuyu soxna Soukeyna, di nuyu toute la population sénégalaise. Di rafetlu teewaay bi. Waaw, ci plateau bi. Plateau bu yànj bi, macha Allah. Plateau bi plateau la boo xam ni boo ko xoolee ñëwu leen France 24. Waaw, parce que décoration bi déw ma fa, dégg naa France 24 am na plateau yu mel ni invité gudd ma. Waaw, koy seetaan Gën a taaru.
léegi xam ne nice na vraiment.
Waaw, di la sant, di la gërëm. Waaw, jërëjëf.
Diop Decroix, réew mi nga ne amul, amuñ xale yi amuñu confiance. Say kàddu tey moom nga yëkkati di yu fort nga wax, kon ça veut dire que xale yi amuñu confiance ci président Macky Sall.
Loolu kañ li kii da ngóor si doon waxtaanee wane na ko, wan na la léegi ay image, ay xale yu daw génn dëkk bi ba jaaxle.
Mais wax ji dafa
Loola lu ko sabab, loola la ko sabab mooy wane ni confiance amutut ci dëkk bi. Question bi kii jàllale émission bi rek waratu na ñëw, moo tax bind ñëwaale baaxut.
Yow tontu rek, man li ma nakkari man maa ko am. Xam nga, déedéet.
Ma dimbali la.
Waa, ñëwal.
Yow tontu rek, invité nga, bul wax question bu nuy posé bu dul posé, point. Eggale.
Mu tax réew mépp wax nañ ko.
Waaw, bi ci topp.
Réew mépp rek.
Question yi démb rek lay laaj.
De réew mépp.
Bi ci topp.
Dan maa woo ni ma ki ngay nekkal de la iñaane, soxore la, ndax heure boo ñëwee ci nee na ma dañ lay dëkk bi yëpp, heure bu ñu defee émission pare rek ñu woo ma ni ma: yow ki nga nekkal, est-ce que yéen ñaar di ngeen waxtaan yéen ñaar avant ngeen a toog? Ma ne ko lii lépp am na, parce que su ma toogee bu ma waxtaan ak moom, la may waxtaan ak moom fii, bu ma ñëwaatee moom du ko def, day jaar feneen. Ah, kon jeex na, moo jëlal.
Dese nga une minute.
Ah, baax na.
Laaja looy laaja?
Dara duma la ko wax.
Doo laaj, dese nga une minute.
Question yu kadik la yor.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey.
Waaw, pourtant laaj na la actualité.
Déedéet, mais Du ko wax da.
waaye tontu naa ko actualité. Laaji daaw.
Laaju daaw, jërëjëf.
Ayca, kon question yi dañoo kadik.
Kaddu gudde.
D'accord.
Ah gañ question yi lii kii.
Ñu ngi leen di remercier yéen ñu bokkaloon plateau bi. Jaajëfal nañ la Souka Mbaye, yow ak say gan.